Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, Guédiawaye Info, Dakar Buzz. Tey bu ngeen gisee ñu dajale micro yi yëpp, c'est parce que dafa am lu ko waral tey, ndax dafa am quelqu'un koo xamante ni doomu réew mi la, mais mi ngi bay waaram ci réew mi, muy Fadel Niang. Fadel Niang Dakar Buzz tey moom moo xewle bés boo xamante ni Dieye Sène production moom moo ko xewle, ne bés bi nag tey dinaa ci sargal ki nga xamante ni moom mooy Fadel Dakar Buzz. Moo tax ma ne ko Dieye Sène, yaa ngi sargal ku baax, yaa ngi sargal nit ku gore, yaa ngi sargal nit ku ñàkk ki ñaan, yaa ngi sargal koo xamante ni ndey laa ma ko jur, Mahfous Ñang ko jur, waaye yaa ngi sargal koo xamante ni Aliou Lama ko jur. Boo gisee may def lii di wax kan mooy Fadel Niang, mbaaxam du jaaxal kenn ci réew mi, ndax Aliou Lam maamam moo àndoon ak Serigne Touba 1912 ba 27. Boo nee Serigne Touba nee na, mën na la Serigne Touba nee na ma. Say mbokk ngi teew, say xarit a ngi teew, say am di jàmm, say dëkkandoo, ñëpp ngi teew ngir bés bi nga xamante ni Dieye Sène mi ngi la ciy sargal. Ban yëg?
Baye Bala, di la nuyu, di nuyu sama nawle yi nga xam ne lépp ñoom la, particulièrement nag di la nuyu yow, ndax ku ne xam ne sama diggante ak yow samedi ak dimanche lan. Ku xamul xamul, waaye tey bu ma doon séddale tey kenn du la ëppale, tey boo séddale kenn du ma ëppale. Ngay jël ko baax. Tey nag Dieye li mu def, dama naan sax liggéey gu social lu tax mu ñuy sargal, mais sant Yàlla rek, di ñaanal sunu patron Amadou Sy DG am lépp moom, ndax Fadel ñu Dakar Buzz moo ko jox ay moyens.
Waaye Fadel nag man wóolu naa ko ci loolu.
Di ñaan Yàlla
moo tax fi mu ne nii ku ne xam na ni
Yàlla yokk Dakar Buzz, yokk organe de presse yëpp, ndax ku ne xam ne bu ma ñëwee Amadou bàyyi na sama xel ni ma liggéeyal.
Wóor na Serigne Bamba.
Xajuma dara.
Ba pare nag nit moo mën a toll dina déglu waxtaan ak yow, te loolu mooy àdduna.
may ñaan Yàlla Di rendre hommage tam sama mag Modou Niang, heure bii daaw moo joxe dara.
Ba keneen nag ku gis ci xewu Fadel Niang doon la moo tax, parce que Mahfou Niang la ak Soso Niang ñu jël Fadel bi.
Ak noonu la di ñaan daal ku fi ñëw loo fi indi ci aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Mais tey sama xol seet ndax lii dama kawe sama njort tey, sérieux.
Waaw, bu kër gi melee nii, stade nan la war a mel tey? Noo fas yéene dugg si stade?
Waaw, dana doy waar, ndax li may wax rek, askan boo ñu teralee kenn teral nga ñëpp.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ak Abdou Lahad lii mu def.
Ku xool sa ni mu toll xam ne lii yàgg na.
Ndax maire Binta Faye mi ngi ñëw, te ku ne xam ne tey entrée maire Binta Faye arène nationale.
Ah, maire Binta Faye na ñëw ci bés.
Ku daan mën a jox drapeau lu kenn mës tax tey arène nationale dana ko am entrée maire Binta Faye tey.
bi nga xam ne moom la sama yaay ba léegi dara Kon bu nu àndee ak Fadel
Dama wax sax cet di ma noppi, damay noppi rek xaar li ci kanam, xam naa ne mooy dàq incha Allah.
Mais sànq gis nañ fi waa ànd taxaw ñu wéradi.
Waaw.
Ñu def geste bu rafet.
Waaw, di sama jumeau, di sama xarit, di koo xam ne yaakaar naa ne maa moom duñu ñaar kenn la.
Moom ni ko war rek lay def.
Mu ñëw décoré ba jox mu mbubb moo xam ne
xam nga ni Fadel rakkam la.
Te maa moom xam na li muy liggéey. Pape Ñaar di sama xarit. Allo Tabara.
Ni Fadel doomu yaayam.
Waaw, muy sama xarit, sama doomu ndey, di kenn koo xam ne kenn ko dem min na sama diggante ak moom. Baye Baal, tey daal mënu gu maa wax lépp, yow nekk ci liggéey bi.
Maam Cheikh, maa ngi jàkkaarloog Ajaratu Ndey Lam. Kii moom mooy yaayu Fadel Niang Dakar Buzz. Tey Dieye Sène def lu rëy, am bés bu toll nii, ne du ma ci sargal kenn ku dul Fadel Niang Dakar Buzz. Tey ban yëgee nga am, yaa booy, ak mën nga nu wax kan mooy Fadel?
Asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla, julli Yonent bu tedd bi, sant samay waajur, sant sama sëriñ bu baax ba nag, muy Alaaji Maxfu mi nga xam ne bi dama koy may 20 at yi matul. May sant nag samay bokk yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, am kontaan lool nag. Baay baal la, ndax ku sañoon bu la Yàlla jox boolee ku baax, boo ca amee njaboot, Yàlla njaboot gi ku ñu dégg leen fu ne fu baax. Ba loolu tax na may sant samay waajur ñi ma ko boole woon ak moom, di sant samay dëkk yëpp, di ñaanal Fadel nag. Dama koy ñaanal ñanxari, ndax Fadel ba muy xale ba nëgën yërmande rek la am ci man, yërmande la am ci man, ba tax na képp ku mu bokkal ndey ak baay rek, foofu rek la teg tànkam. Ma koy ñaanal bisam bi sedd guy, Yàlla na ci am nag lu kawe njortam, Yàlla bu ngeen ko tuddewaat fekk ko ci këram, ci barke Yonent bu tedd bi, barke Cheikh Mat Fadal, barke Cheikh na Cheikh Sadbu, barke Serigne Fall. May am kontaante lool nag, di sant nag sama bokk yëpp, di sant ñëpp, di sant nag tubaarkàlla Binta mi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel. Yamar jur ko ak Ndey Kumba Caam. Yamar nag ak Ndey Kange ak Ndey Mapeel mi ma jur noo bokk rek tubaarkàlla. Isaa joojo fëri, Mambay joojo fëri, tubaarkàlla, muy sama sët di sama lépp. Ñëw fi nag di xaleel, ñu jox ko Fadel, waaye nag tubaarkàlla muy dégg nag, di laaj, di am ak dal. Waaw, ndax xale.
Fadel nee na ñoom ñaar Samsun Jos la woon ba léegi. Nee na booba néeg ba amul télé, yorowuñu woon, yoruñu woon.
Ndëstën la.
Waaw, ndëstën.
Bi muy ñëw booba mat la rek la fi fekk, waaye nag koo bëgg àndal da nga koy nekk. Maama ma ko waxoon. May sant ñëpp, di ko ñaanal Yàlla nag, Di ñaanal képp ku mu bokkal, di ñaanal nag Xaadim mi nga xam ni moom la moo ne ci kër gi, maa ngi moom ak sëñ Mamadou ak Ibrahima Lam.
Sunu ndijaay.
Di seen nijaay. Di sant nag ñu baax ñii nga xam ne mënu ma leen a fay. Tubaarkàlla laaw la ket sagar jaañe ngi toog, Rama Caam ak ratu maam Samba. Gis nga ko ne kee moo la toon samay loxo muy agi soso, ñu duppee ko soso. May sant sama jeeg gii, di sant nag gaynde laam Fatma, di sant murid, di sant ñëpp. Ñi ngi fi xeexu nu xuloowun, bokk ndey bokk baay. Sant nag màggat laam, mais ñëpp bàyyi woon maa ngi moom laam dem ba gàdd. Kon yàlla na yàlla defal jàmm. May sant Modou Kat, moom laa jëkk am ci goro, muy sama taaw te demul bàyyi ma nag. Modou Kane am na ci ma yërmande, tubaarkàlla. May sant bës turo mi denc ndey laam sama turandoo mu kaam du jaase, macha Allah. Di la ñaanal yow it, di ñaanal ñëpp, yal na yàlla may jàmm. Waaw, jaam ñaa ngi.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant Baye Balla.
Tey ñuy sargal kenn koo xamante ni léegi kenn dootu ko présenté réew mi, Fadel Niang, Dakar Buzz, Dieye Sène production moom moo koy sargal tey. Tey ban yëg-yëg ngeen am ngay magam?
Kontaan lool, muy sunu doomi nijaay di sunu sak, ñu koy sagoo, di xool li muy liggéey ci askan wi, di ko def ci àdduna bi, ñu koy rafetlu. Tubarkalla macha Allah, di ko ñaanal yàlla ko yàlla lafal cat, yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Suñu doomi nijaay la, papa mag suñu yaay bokk ndey ak baay, may denc rakam bokkal ndey ak baay, mooy sama soxna. Tubarkalla macha Allah, su ma dee xool Dakar Buzz, di xool yi muy def, émission yi muy def, man dama ciy kontaan, sama xol da ciy seet, dama koy rafetlu quoi, ndax lépp affaire ndimbal la ak def lu baax te yàlla tax. Jërëjëf.
Modou Kane, kii moom goro la ci Fadal, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sama sëriñ.
Tey drapeau Fadel Niang, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, xanaa di kontaan rek ci bis bi, di ñaan yàlla ñu yàgg ko fekkee. Bon, parce que dafa wëlbatiku doon li muy doon sama goro yi, dafa mujj wëlbatiku doon sama xarit. Bon, parce que ku lay jàppale ci sa ménage, kooku ku la bëgg la. Te mënoon na ni soso am na boroom kër, mais léeg-léeg da koy woo ba mu ñëw, mu ngëbal ko lu duun, te loolu su ko defee it man la ko defal. Kon mënuma lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ñaan yàlla taxawaay bi yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, kontaan.
Ndey Kumba Thiam, kii moo jur soxna Fadal, kii mooy Ndey Kumba Thiam, mooy goro, moom goro la, yaay la. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Baye Balla. Gannaaw ba ma sant yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër bu baax bi di bàyyi Binta ma yàlla booleel. Di sant ñëpp, di sant Fadel Niang, sama goro, sama rak, sama xarit, sama lépp. Rëccuwuma lu mu doon dugg ci sama doom. Yar na sama doom, téye na sama doom, bëgg na sama doom, yërëm na sama doom, bëgg na ma man yaayam, yërëm na ma. Lu ma metti woon rek Fadal fayal na, fajal na ma ko. Lépp lu ma metti woon ci àdduna, sama goro bi Fadal fajal na ma ko. Biram xare biram naar jaala ma jooja sa jaale waale maam aw ma fayam. Dama koy ñaanal yàlla ci barke Sëñ Saaliw, yoonam yàlla yegg, yàlla bu ko dara fakkatal, yàlla bu ko dara fakkatal. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Baye Balla.
Kii ma jàkkaar lool yaay la ci Fadal, moog yaay Fadal ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi lay nuyu. Tey ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw Baye Balla, loolu boo ma ko laajee dama ciy sawar, ndax Fadal day suñu doom, ma bokk ak yaayam ndey ak baay. Fadal man mi maa ko yar ba mu feree soow, man mi lañ ko jox. Tubarkàlla macha Allah, muy xale bu am jom, xale bu bëgg nit, xale bu ñu bëgg. Fadal lu mu yor joxe na ko. Suñu kër gi xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Mu baax ci ñun nag, wër na Seera Fall. Dañ koy ñaanal bisam bii yàlla na sedd guy ba mel ni ndoxu galaas, te mu doon jàmmam, doon jàmmi yaramam ci kàttanu yàlla.
Taxawal nag, xam nga dañ ne bu nee diw baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Kii mooy ndijaayu Fadal, moom ak yaayu Fadal ñoo bokk ndey ak baay. Tey ñu fekk la fii ci kër gi, ñu tuddee drapeau sa jarbaat, ñu di ko sargal. Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, jërë ngeen jëf waa Dakar Buzz ak Bantamba. Tey mbégte mi ma am mënuma ko sax expliquer, ndax dafa rëy ci man, ndax ki nga xam ne moo waral bis bi tey jii ak drapeau bi da di jarbaat boo xam ne daanaka du jarbaat ci man, daanaka mooy sama taaw, ndax maa ngi yaay mbokk ndeeg baay, muy xale boo xam ne maa ko yar, mu nekk ak man ba noppi bëgg ma. Yëg naa te tey mbégte moo xam ne tey woo na jëmi Sëriñ Bamba, dafa mel ni tey damaa dem Màkk ba ñibbisi, ndax Borom bis benn toll, ma koy ñaanal fan wu gudd, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal ay wajuram, di xam ne tey daal bég naa mbég moo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, waaw.
Kan mooy Fadal?
Waaw, Fadal sama jarbaat la boo xam ni moom maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, muy xale bu am jom, maa ko yar.
Ñun nag ñun Fadal la ñuy wax, mais ami internet yi ñooñu ñëpp Fadel lañ ko xamee. Fadel Dakar Buzz, Fadel ci Fadel la ñuy wax.
Waaw, mooy Fadel Dakar Buzz, waaye moom daa mujj jël boppam tudde ko Serigne Fallou, ndax bëggum bëgg Sëñ Fallou Mbacké. Waaw, Sëñ Touba rek lay noyyee, xasida la xam, dem daayira, teyit du biddanti à son âge, du tox du naan, fonk nag yaayam lool, fonk ay yaayam lool, nekk koo xam ne sak la ci biir kër gi. Kër gi bu Fadal toogee ñaari fan gisuñu ko, ñëpp a koy laaj, ndax dafa jàppale kër gi, fexe ba kenn xiiful kenn marul, lu waay soxla suba ba jant bi soo Fadal buñ ko gisee rek suñu xol mu faj ko. Kon daal koo koy Fadal di koo xam ne social lay liggéey, ci lay yëngu guddi ak bëccëg. Gox bi li mu fiy def rek, kër gu ne tàbbal na fa saako ceeb, te da koy jëlee ci ni borom doole yi di ko jox néew doole yi. Social rek lay dund, ku feebar mu faj, ku am ordonnance mu lijjanti la, di dugg ci gox yi guddi ak bëccëg, di xool malaat yi, ñu koy wax seen soxla ak néew doole yi. Fadal di ci def ay vidéo yu am solo, askan wi ginnaaw raay xam nañ koy Fadal. Ñu ci bari génne na leen ci ndóol, ñu ci bari bu seen sëy tesul Fadal moom moo tax, ndax ku néew doole ki koy jàppale rek mooy mbokkam, ko koy Fadal, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërë ngeen jëf, yéen sant naa leen bu baax, jërë ngeen jëf.
Laa ko fekk, maa ngi lay nuyu. Tey ban yëg-yëg nga am ci drapeau bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Fadel Dakar Buzz?
Balla, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, maa ngi leen di fay, di leen ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Ah, bisu Fadal bii nag dafa ala daw me tubaarkàlla, ndax daa tombeeg bisu Maam Jaara laaw la cet boole Kastu Rajab gi, ma di ko ñaanal wér ak gudd fan ak yaayam. Fadal nag di ku baax, démb daf ma doyloo, man la àndal marché ni ma loo joxoñ ma jënd, tubaarkàlla, mu jël xaalisam ba jaay, bëgg lépp baax. Ñu koy ñaanal bisam bii, Yàlla na ko muurloo, Yàlla nay bànnee xam nga man mënumaa wax, may ñaan Yàlla rek Yàlla bàyyi ko ndeyam ba mu di ko yóbbu màkk, di ñaanal kullu jullit ci barke yonent bi, di ko ñaanal mu wér gudd fan, li muy liggéey Yàlla na ci Yàlla def barke ba mu jënd ci kër bu neexee Yàlla yóbbu ci yaayam màkk. Maa ngi lay bàyyi sa taat Rama Thiam ak.
Waaw, mère Rama Thiam.
Ndax man Ndeye Lam mag na ma, ba may ànd ak Ndeye Lam 13 ans la am, boo ko calculé léegi ñaata at la, te maa ngi sama 62 ans, kon yàgg na. Kon lu fi xew rek fii la ma fekk, jàmm rek ak salaam moo fi ne. Xale yëpp sama kanam la ñu ximmee, muy frère am yi ak sœur am yi, sa kan ak doomam yi, comme seen frère am yi ci man ci sama kanam la ñu ximmee, doomam yi kon man maa leen jur. Di ko ñaanal rek moom Fadal mu am jàmm am salaam ak ay sœur am ak ay frère am ak mbokkam yëpp. Macha Allah, tubaar fakàlla, yow tam maa ngi lay gërëm, chapeau tiré.
Ndeye Lam ndey laa ci moom. Max fu may sa numbe seen ak waale numbe seen bokk ndey ak baay. Mu takk Ndeye Lam mi may ma ci première njëkke. Taawlu ci jigéen tudde ma ko muy soso gàlle soso demba biram mee toog. Mais saag waaleeg dee calaw diggéen sama doom ju góor ji bëgg nay jaamam, bëgg nay bàjjanam, comme ca kaw ca kanam rek bu soobee Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Sama doom ju góor ji baax na, yëg na ma ni dama nemmeeku, bëgg na sama njaboot. May saag waali kon ni ma yirim ngoone ak baa nga yirim ngoone maa soosaale baaba anta maali ganna par ma jigéen biram farma samba sa neex sa penda mbo jëre jongo may kaddu ngewal mbaam njaay bajo biram jaala waale bira yambe yambe. Kon ni ma yirim ngoone ak baa nga yirim ngoone maa soosaale baaba anta maali ganna par ma jigéen biram farma samba sa neex sa penda mbo jere mbaam njaay bajo biram jaala waale bira yambe yambe. Gudd fan ak wér rek talak fekke. Ndey Laam sama jeeg bu baax bee nag moom tubaarkàlla macha Allah, na mu defoon sama càmmiñ la uuf ko ba mu dem ngumba ngewul, xamoon na ne doom dina ko yor bu soobee Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa Mbàkke, dina la étaasal, dina la yóbbu Makka, di nga gudd fan, di nga wér, di nga ko fekke, yàqu la ko yéene ci darajay Muhammad. Jërëjëf Mbuub.
Mbokk yi, ñu fàttali leen rek ba léegi ñoo ngi fii ci kër Fadel Niang Dakar Buzz. Tey bés bu mag la ci moom, ndax Dieye Production moom moo koy sargal tey fële ci arène nationale. Tey fekk nañ fi mbokk, fekk nañ fi xarit, fekk nañ fi dëkkandoo, fekk nañ fi am di jàmm. Tey Fadel Ba tey ñu ngi ci yow ak bis bi, ànd ak yow bis bi.
Baye Balla, maa ngi leen di nuyu d'abord yéen ñëpp, maa njëkk a jiitu nuyoo, ndax bis bi li muy rëy rëy ànd ngeen koog man, ngeen samay nawle, ñu bokk liggéey bi. May ñaan bis bii nu am, yàlla na ngeen am bis yu këpp, ndax sa xol mën na la ko may yow ak ñi nga bokk liggéey bi. Di sant Dieye production mook Abdou Lahad Ndiaye, lépp moom la. Bi mooy deuxième édition drapeau Fadel. Mu ne ma aspect bi nga yëngu ñu gën laa xam ci social, dina la ci sargal. Tuddee ma bis bi, ne ma naa ci ànd ak yow ba mu jeex. Daawaroon na ñibbi dem Chine voyage, mais def na ma dama pousse sama billet ndax sa làmb ci sa drapeau, ndax yàgg naa tëgg làmb te làmb ji du ko fekk moom. Day jox mbëri avance balaa làmb ji mu dem bàyyi ko Abdou Lahad, mais def na ma sañu maa dem parce que dama am yéene ci yow. May gërëm nag sama yaay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi. Di gërëm waa Dakar Buzz, Amadou Sy ak organe Dakar Buzz yëpp, ndax lu Fadel mën Dakar Buzz moo ko ci dooleel. Ma ñëw ñu jox ma ay moyens ne ma liggéeyal, te lu ma def mu neex leen. Di leen gërëm yéen, di gërëm tam ñii ngeen gis may ni leen fii. Li ki leen yabal nag day Anta Sey, di suma jigéen, di suma yaay, di suma xarit, nekk ba Amérique, New York, nekk jigéen ju baax, jigéen ju nangoo liggéey, jigéen ju ànd ak ay bokkam. Gàmmu Pire def na ma loo mën a def na nga dem sama kër, ma jóge fi dem ba Pire fanaan fa ngir kóllëre gu ma moom te mosuma koo gis. Mu ne ma Fadel, boo taw naan garab yuy nekk Sénégal, garab gooy naan Amérique lay jógee. Weer wu jot mu yónnee ma garab, barki démb la samay colis garab dikk, garab sax dañuy fekkante. Mu am lu ma defal loo xam ne moom xam na, man xam naa, parce que nekk naa ak sama nawle fii, mu war a dem Amérique, am problème fu mu nekk hébergement, mu woo ma, joytu ma ko, ma wax ko, mu ne ma na ñëw, maa ko jox muy lekk, dinaa ko jox muy naan, dinaa ko jox sama yére, te mosuma gis Fadel. Loolu ku yaatu xol moo ko mën. Kon Anta, maa ngi ñaan Yàlla guddal sa fan, bàyyi la ak sa doom Omar, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa bokk yi, ndax yow sama yéene ci yow Yàlla xam na, man xam naa. Damay ñaan Yàlla may ma gudd fan ba ma yeggale ko. Ñii nag Anta ma ne loon na wax Fadel dem leen ci Fadel ñu tayal, mais maa ngi ñoom lu ma ne ñu ne ca. May ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla dëgëral leen. Kontaan naa ci yéen, Yàlla defal leen jàmm. Mënu ma wax ci Anta parce que lim ma lebal fayaguma ko genn wàll gi, waaye kenn du yéen.